Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Waaw, mbokk téléspectateurs yi, comme ni ngeen ko gisee, ñoo ngi fii nii ci Kaolack Ndangaan, ñëw ci événement bu mag bi nga xam ne Leila Events organisé na ko. Tey nañ benn ndaanaan koo xam ne xam nañ ko ci Wally Ballago Seck, koo xam ne taxawaale Wally Ballago Seck la, dafa jege lool Wally Ballago Seck, muy El Pocho. El Pocho, ñoo ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Waaw, mais El, yaa ngi ree rek.
Ñu ngi lay ziar, da ngeen def?
El, noo dundee buzz bi?
Ah, ñu ngi sant Yàlla, ñu ngi nii Kaolack daal.
Waaw, buzz bi nag, buzz bi quoi.
Ñu ngi Kaolack, buzz Bercy Saloum bi lañ nekk.
Non, am na benn buzz bu xew temps yi. Te gis nañu yow mii El Pocho jege woon nga lool Sidi Diop. Xam nga lan laa naroon wax? Sidi Balago Diop laa naroon wax, te dama juum. Sidi Diop jege nga ko lool. El.
Dañoo ñëw pour liggéey.
Gis nañ, waaw, non, xam naa ko, mais loolu mënuñ la ko bañ a laaj, parce que yow da nga jege woon Sidi Diop, nga amoon loo dundoon ak moom. Ñu jékki-jékki gisatuñ la ak Sidi Diop, ñu gis la nga ànd ak Baye Sall. Toog nga ci ay interview ne Baye Sall ku dëggu la, loolu tax nga àndoon ak moom. Sidi Diop dafay wor. Gis nañu wax ji.
Man maa wax loolu.
Ah, waxoon nga ko de benn interview Feeling Dakar, ah, boobu la Feeling Dakar. Léegi nag dama bëgg nga leeral Sénégalais yi. Gis coow li am ak Omaro génn sorti ne Sidi Diop daf ko trahir. Noo ko dundee ak yow lan ban jàngat nga ci am?
Loolu moom yaa ma ko yëgal. Loolu moom yaa ma ko yëgal. Allo.
Waaw, El.
2 minutes rek. Allo, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, taxaw ci bunt bi, maa ngi ñëw jox la ticket.
Mais El, foog nga leeral ñu.
Maa ngi ñëw jox la ticket.
Mais El, foog nga leeral ñu gaaw rapidement, ñu xam naa ne ñu bañ a jël sa temps parce que yow tu es tellement chargé.
Ñun ñoo ngi ci jàmm. Sant Yàlla, ñu ngi nii fii ci Bercy Saloum bi di liggéey. Ñu ngi ci jàmm, ñoom suñu amee problème seen biir, ñoom seen problème ñoom nañ ko gérer.
Waaw, léegi war bi bu Omaro wax nee na Sidi Diop daf ko war, yow léegi loolu ban jàng nga ci am?
Ah, loolu seen problème la, man moom
Waaw.
Lu ma ci wax du bëri.
El, waxal.
Yàlla baax na daal.
El, waxal.
Olof Ndiaye dafa ne lu dul dëgg du yàgg.
Lan nga dund ak Sidi Diop?
Ah, ba mais bëri na, bëriwul daal, baax na daal, c'est du passé.
Ah.
C'est du passé.
Nga ne Olof Ndiaye nee na lu dul dëgg du yàgg.
Waaw.
Lu tax nga wax loolu?
Àdduna noonu la.
Ah.
Àdduna noonu la, nit sa ànd moom da ngay ànd Yàlla rek tax.
Ah.
Su leneen laloo rek, su loolu nekkatu fa rek, après day yàqu. Waaw, l'essentiel su ñuy jàppante, dañ jàppante ci jàmm, fulla ak fayda ak ngor. Loolu rek mooy ànd. Ni ku nekk sa ànd ak moom, da nga ànd ak moom ci ay valeur.
Dëgg la.
Waaw, ku nekk valeur yi ngay ut ci moom, su fa nekkee da ngay ànd ak moom te Yàlla rek tax. Soo valeur yi dañee nag moom, ah, xamatuma ci yow dara.
Mais El, dafa am dara lu ma seetlu.
Waaw.
Wally Ballago Seck bu ko tooñoon daaw, doo ko fekkee déwén.
Waaw.
Loolu ban jàngat?
Nañ ko def ni ko Yàlla def rek.
Ah.
Ku ko deful ni ko Yàlla def, ci ay jafe-jafe nga def.
Dëgg Am na ñu ko tooñoon daaw de.
Kooku c'est le centre du peuple. Kooku dina kooku opérateur économique la ci réew mi.
Ah bon?
Waaw, maa wax loolu. Wally Seck su tëggee, jaaykat yi dañ ciy gis seen bopp, jaaykat yi yére yi, jaaykat yi dàll yi, jaaykat yi café yi, ñëpp dañ ciy gis seen bopp. Yéen site internet.
Waaw, mbokk téléspectateurs yi, ñoo ngi fii nii ci Kaolack Ndangaan, daje kenn koo xam ne jege waale Wally Ballago Seck la, muy Lil Bro. Lil Bro, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi fay Mass.
Waaw.
Nuyu waa sa téléspectateurs yi ñu lay seetaan yëpp, sa abonné yeeg tout, di Sénégalais yi yëpp. Di leen wax ñu baal ñu wax bu baax a baax. Xam nga baal nañu leen, di ñaan Yàlla ñu fekk at yi bari bari bari. Yàlla may ñu wér ak gudd fan, waaw, xewlu saan baawaan.
Amin, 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 amin. Mais Lil, gis Wally Ballago Seck de jour en jour ma ngi gën a avancé ci ay concert am ak yenn événement yoo xam ne ma ngi koy def à partout au Sénégal et partout dans le monde. Ban jéego nga ci gis ak ban avancement nga ci gis?
Waaw, macha Allah, tout d'abord dañu sant Yàlla ba pare. Wax alhamdulilahi rabbil alamin. Comme li ma wax chaque jour rek, Wally moom chaque jour dafay upgrade. Yàlla moo ko sàkkee noonu, Yàlla moo ko bindee noonu. Après, c'est le travail paye. Xam nga liggéey bi mu war a nekk mu ngi ci Ramadan, li ñu war a nekk ñu ngi ci, parce que à chaque fois ñu ngi rey seen bopp. Ñoom ñoo gën a gërëm, ñoo gën a bëgg Wally liggéey bi, waa Ramadan. Du coup ñoom mention spéciale pour ñoom, parce que liggéey bi mu àgg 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 àgg, waaw, Ramadan am na ci doole bu baax a baax, macha Allah. Donc c'est tout à fait normal quoi.
Ah, c'est important. Coow li am ci dëkk bi, gis nañ sa TikTok nga génne benn vidéo boo xam ne yàgg na, yàgg na lool. Nga génne ko, xamal ko téléspectateur yi, ngeen ne leen Wally Ballago Seck ku ko tooñ daaw, ren di nga ko gis.
Waaw, loolu c'est loolu
Loolu Loolu lu waral loolu ak coow bi génn tey, nga génne ko, publier ko tey, lan moo waral loolu? Coow lu bees li, xam nga coow li.
Wally, comme ni ma ko xamee.
Waaw.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer.
Ci people et sport, politique, Feeling Dakar yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.